Xam ngeen ni mën a mën a gi dafa bari lool ci réew mi, waaye waa jàngee moo gën a wóor. Kii àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan. Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, boroom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye, woo ko ci numéro téléphone bii di 70 532 22 83. Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye, macha Allah, soxna Nafi Guèye, boo ko lambee doo xool keneen, ndax xam-xam bu wér te wóor.
Yaa ko tudd Rwanda, moo yóbbu suma xel ci Viviane. Ci fan yi moom coow li bari na lool diggam ak moom Aby Ndour, doomu Aby Ndour. Tiktokeur yi ñu ngi ciy wax, ñii di live. Lan mooy problème bi?
Sama yoon néew ci.
Ah non non non, yaa ak Viviane.
Viviane, bu ma yoree communication am, yoruma ko ci ay xuloo kii. Viviane, li ma yor communication mooy defar deram, defar image am, defar ni mu mel. Di ko yëkkati ba nit di ko jaay, ba nit ñi bëgg ko, di ko jënd. Mais sama yoon newul ci ay vie privée famille jàmbur.
Mais soo yoree communication am, kon est-ce que war nga ko seetaan muy dugg ci détails yi, li nga ko wax ci xuloo ci yooyu?
Sama yoon newul ci yooyu. Xaw ma sax li ngay wax nii, yëguma ko sax. Lan la? Yëguma ko sax. Barke sëñ Bamba, sama yoon newu ci. Viviane, xam nga lu ma sekk ak moom? Damay dem nommé ji, damay dem soir, damay def lii, damay def lii, damay def lii, kaay couvriral ma ko, damay def lii, ma dem def ko.
Mais ñaari xale yi, Bisu ak Zeyna bi, nu mu tuddati sax, Bisu, Bintu, Binus ak Zeyna, ñoom ñooy defante ci famille de.
Waaw, lu sama yoon? Man dama cee xam dara. Sama yoon newul ci loolu. Barke Serigne Touba, sama yoon newu ci.
Waaw, d'accord, sa yoon newu ci. Viviane sa sœur la, nga yor communication, lan nga koy conseillé ci wax yu mel nii su xewee, ci nan la ci war a taxawee?
Parce que xooluma ni mi ngi koy def, lijjantiwuma loolu. Sama diggante lu ko neex na def, sama yoon newu ci. Li sama yoon ne mooy ñu sekk liggéey, ñu liggéey ko. Booy xanaa xamoo man je travaille.
Mais lu ko neex na def ngay ànd ak nit.
Barke Seydina Muhammadu Rasulillahi, billahi wallahi tallaahi, ma wax la benn affaire tey. Nit mënumaa bàyyiloo nit, nit mënumaa jàppaloo nit. Xoolal, wuy ma. Li tax may bàyyi nit wala li tax may jàpp nit, nit moo ma koy wan man. Xamal laa sekk ak Viviane. Allo Bousse, liggéey jot na, ñu liggéey, mu fay ma, ma liggéey. Loolu laa sekk ak moom. Leneen lu mu def sama yoon néew ci.
Audio Aby Ndour bi mu wax ak Aada, ñëpp dégg nañu ko. Déglu nga ko?
Serigne Touba xam na ne dégluwuma ko. Serigne Touba Xaadimu Rasul laa lay waatal.
Ah bon?
Du ma déglu lu ñaaw. Barke Muhammadu Rasul, sama téléphone bi TikTok bu ma koy puus ba gis ñu taf doomu aadama di wax ci moom lu ñaaw, wala ñu gis ñu naan ay audio fuité. Man kii laay liir titre. Su ma ko liiree rek jàll naa. Audio fuité de 10 wala allahu akbar 10 yi ngeen di def noonu, kaawteef yii du ma ko liir.
Fuité bi lu ko
Man xam ma la laay saa suuf ak yii diw ak diw du ma ko def. Xam ma la laay liir ambiance de diw ak diw, oh geste bu nice de diw ak diw, titre yooyu laay xool. Yi ngeen di am ay vues yëpp, sama vue bokk ci ay kawteef ak yooyu, waaw.
Gis nañ barki démb Sidi Diop Baaba Maal, affaire bu nice. Sidi Diop, ku ko xam xam suba teel, ku wax suba teel wax Matar, te ku wax Matar wax Boucher Ketchup.
Sidi Diop Baaba Maal lan la?
Seen gisoo leen ci kaw scène bi barki démb?
Baaba Maal fan la woon loolu?
Bakkan Seck rendre hommage bi mu doon def El Hadji mu Mansour Mbaye, waaw.
Bakkan bi suivre guma ko.
Ah bon?
Barke alxuraan, ndax damaa bëre ba ci suba si.
Waaw.
Ma tam quoi tukki. Yaa ngi dégg soirée bi kañ la woon?
Le premier samedi, je crois.
Non, démb la.
Non, non, non.
Férié bi la démb.
Waaw, férié bi la woon lundi.
Moo doon lan? Moo doon samedi. Mooy kañ?
Le 31, tey le jeudi, ah.
Le 31 kañ la woon?
Ama mercredi la.
Waaw, loolu dañu ma yàlla xam na ne suivre ma ko.
Mercredi.
Suivre gu ma ko parce que si li ma nekkoon la jóge ci làmb dem di defar sama bopp.
Mardi, mardi je crois, mardi, mardi, mardi la.
Waaw, mais suivre ma loolu. Mais Baaba Maal nag ak Sidi Diop, si Baaba Maal, Sidi Diop papaam la. Waaw, loolu c'est normal.
Temps yaa Sidi Diop.
Sidi yàgg naa ko yor.
Déet, temps jamono yi laa ko dégg de.
Sidi yàgg naa ko yor.
Ci nan?
Si lépp. Barke Serigne Touba, Sidi ku ko laal man ngay laal. Sidi Non, ku ko laal mën ngay laal, sama bakkan la. Sidi sama bakkan la, sama fils la. Sidi maa ko yor Géejawaay ba mu màgg, yaa ngi dégg. Léegi nag j'occupe sur lui, dama ciy occupé wu.
Da ngay occupé wu.
Waaw, ndax ki yor Sidi, dama ko bëgg trop. Muy Matar Diop suba teel.
Matar ñu ngi koy
Kooku ci lu mu ne man na ci. Sidi sama produit la. Lu mu dugg maa ngi ci. Fu muy dem, est-ce que duñu ànd sax Bercy bi, Bercy Sidiki Diabaté bi maa koy yóbbu.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Maa koy yóbbu.
Kontaan nañu Boucher Ketchup. Bala ñuy tàggoo, ñu ñaan rek comme ni nu koy waxee, ku wax Boucher wax Lat Diop, ministre des sports. Ñuy ñaan sénégalais yëpp, ni nu koy waxee, ni ko Boucher Ketchup di waxee toujours rek, man noonu laa koy waxee. Ah, Lat Diop dañ ko dénk ministre des sports, mais manul dara. Yàlla moo man, sénégalais yi ñoo man, sénégalais yi ñoo ko war a jàppale, ñaanal ko surtout, moo xam sëriñ nga, moo xam kilifa diine, moo xam kilifa aada, ñu ñaanal ko Yàlla ci lii ñu ko dénk mu réussir ko ba Coupe d'Afrique bi nu jëm Côte d'Ivoire, Lat Diop indiwaat ko mu nekk suñu deuxième Coupe d'Afrique bu Sénégal jël. Yàlla mën na ko, sénégalais yi mën nañ ko, bu nu takkoo ànd ak moom, booloo jàppale ko rek, dana yomb Yàlla, Yàlla def ko, Boucher.
Waaw, ñu bañ ko def affaire kii moo ko moom ak kii moo ko moom, ay affaire ranking ak affaire soxor. Parce que Lat Diop moom, li nga wax rek, Yàlla rek moo mën, moom munul. Te moom moomul équipe bi, moomul Sénégal. Ministre des sports lañ ko fal, Yàlla moo ko def. Moom li nekk ci kanamam moo raw ministre des sports. Mais loo gis rek jaar jàll la. Te bu ñu ko dénkee nag ministre des sports, dañ koy dénk ku ñu am confiance ci moom, ndax c'est une nation. Léegi nag Lat Diop moom, ñun amuñu ci moom sago. Ñun moom Lat Diop bu doonul dara ci la ñuy gën a mën a ànd ak moom, ndax mbëggeel lañu ko toppee ak cofeel ak dëggoom. Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér bu baax a baax a baax, di wax sénégalais ñu jàppale ko, gën ko dooleel, te xam ne dañoo war a indi fii ndam li, incha Allahu rabbi. Te loolu lu ñu koy may mooy ñu booloo. Waaw, Lat di gërëm ñëpp, di gërëm sama xaritu bopp yi, ñoom Birane Ndour, aw ma seen fay, Birane, ah, Pape Diouf, Matar Diop suba teel, waa Pape sama frère.
Pape barki démb danoo tase mu ngàdd ma.
Issa Pouye moom.
Grand, kontaan naa Issa Pouye.
Sama combat ak moom day waaj a taxaw.
Waaw, dina taxaw, mais xaaral ma ñëw, da nga tudd koo xam ne faaw ma remercier ko, ah, muy Pape Diouf. Démb dama barki démb dama romb rek, daa dawal rek romb ma, wàcce verre bi ne ma: "Eh rak mbay, nu mu demee?" May kii rek mu am nu mu def.
Lay def.
Waaw, vraiment kontaan naa ci teraanga jooju.
Boo ko waxee dalay mere, dina la gëj a jox nag.
Waaw, ma garaawut, mais man ku ma defal lu baax ma wax ko.
Waaw, loolu mooy dëgg.
Ah, man ku ma defal lu baax ma wax ko de.
Loolu mooy dëgg.
Bu ma sax joxati, mais nag teraanga ji moom rëy na ci man vraiment.
Loolu mooy Su ma la defalee tey boo ko
Kontaan naa trop. Yàlla na ko Yàlla yokk nga ni.
Ma la defalee tey waxul ko, suba du ma la jox dara, barke alxuraanu karim.
Waaw, mais xam nga moom day silencieusement lay def moom.
Barke Muhammad. Showbiz beeg yëpp, ci ku ma ci defal dara. Bu ma toogee booy seede te seedeloo ko. Bu subaa boo ma ñaanee du ma la may. Ndax man samay loolu laa ci am, ndax suba chaque instant mën na la yàq.
Dëgg la de.
Ki ngay jox sa alal, suba mu yàq la moo gën a métti ci àdduna. Yow ngay dimbali nit ki, suba mu yàq la.
Loolu moom ak góor ko def.
Waaw, moo tax nag ki may dimbali man damaa bëgg muy taxaw di ko wax. Bu ko waxul tey, bu subaa bu ma ñaanee du ma ko may. Bu subaa bu ma ko gisee muy dee di souffrir sax, du ma ko defal dara. Loolu moom Pape Diouf moom, waa del wax.
Pape Diouf defal na ma loolu. Waaw, te
Wax bi baax na, moom na ko bañ, mais bu ko faale.
Waaw, déedéet, man damay dem, man ku ma defal lu baax ma
Noonu la Badara Gadiaga di def. Badara Gadiaga da lay defal ba pare bañ ko ko wax. Badara Gadiaga maa ngi koy nuyu bu baax.
Dama koy defal.
Ah, futur maire de Grand Ñoom ñëpp noonu lañ mel.
Suba teel it damay defar ay teraanga.
Man sama nit ñooñu ñëpp, ay Ismaïla Baas, Birane Ndour, xam nga yow Maas, xam nga gis nga gars yi bu ñu la soxlaa, dañ lay taaj fii ngay ñàkk di tardé entraînement yi ndax ñoom.
Wax dëgg Yàlla.
Mais bu booy bëgg di wax say wax ñu nekk.
Mais yow man waxal ak man rek, feek pare woo duñ coupé, waxal li nga bëgg a wax rek.
Xam nga Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu. Fan la lu xew?
Almadi waa derby Sidi Diop Ibro.
Lan la xanaa?
Soirée.
Soirée lan la?
Ibro day jël baaro mondi, Sidi mi ngi five.
Mais loolu du ay dër bi. Sidi Diop di liggéey, Ibro Nadio di liggéey, ku nekk jaar nii di dem liggéey, lan moo fa am?
Non, comme Ibro nekkatul suba.
Non, loolu day dara Ibro, loolu du dara, loolu du dara, loolu du dara. Ibro, est-ce que mës na nekk suba teel?
Ah.
Waaw, loolu du dara. Loolu du dara.
Luy loolu?
Waaw, Ibro génn na suba teel ak dugg na suba teel, loolu est-ce que mës na am? Loolu laa lay wax, maanaam Sidi Diop ak si Ibro Naajo bokk ñu yoon, ku nekk yoonu boppam lay jaar, kii lee lay way, kii lee lay way, ku nekk ay fan su boppam la yor.
Tàggool ñu tàggoo.
May nuyu waa Amérique, Grand Mo Ndiaye, Séri Mado, xam nga ko de.
Xaw ma ko.
Xanaa nag lan la xanaa?
Dara dama ah.
Ah, da grand kii maa doole la, xam nga Grand Mo Ndiaye?
Xaw ma ko, Yàlla xam na ne xaw ma ko.
Grand Mo Ndiaye social.
Yàlla seere.
Séri Mado.
Wallaay xaw ma ko.
Ah, dinaa la ko présenté yow.
Moo Ndiaye. Wallaay lazim xaw ma.
Kon waaw, dinaa la ko présenté, dinaa la présenté moo Ndiaye Séeri Mado.
Ah, maa ngi koy nuyu nag moom.
Waaw.
Mais xaw
Di gërëm Rachid Ñaa, moom see Jacob.
Xaw ma.
Rachid Ñaa Amérique. Di gërëm Boos Ñaa. Boos Ñaa rakku Rachid Ñaa la. Di gërëm Boo Amérique. Di gërëm Ndooy. Ñooñu c'est des hommes, dañu gore, dañu diiñ, duñu wax lu dul dëgg.
C'est des hommes loyaux.
Yaa ngi dégg? Luñ la wax def ko. Nekk ci yoon daal, duñ détail. Rachid Ñaa, Boos Ñaa, Boo, ah, Ndooy, Mado, ah, Moo Njaay, Dramé, ah, Dramé ak ñoom El Hadj Coach Yaya. Xam nga, maa ngi leen di nuyu daal, di nuyu àdduna, di nuyu Ismaïla Baas, di nuyu Bébé Bass, di nuyu Sénégal ñëpp, di nuyu sama yaay ak sama papa. Waa Ismaïla Baas moom jaru ngay leeral, doo ko gis.
Waaw, mais xam naa ko.
Du ma ko présenté kenn ci àdduna.
Moom Yoro Baas Ice Plant.
Waa, kenn du moom.
Ah, yow tamit. Kooku Gàmbi laa ko xamee.
C'est le meilleur, kenn du moom. Abbas Jaaju, maa ngi koy nuyu, di nuyu ñëpp. Aïda Samb.
Aïda Samb.
Waaw.
Ah, ok.
Maa ngi nuyu ñëpp, di wax gars yi ne dimanche laay bëree bii di ñëw bis topp, le 12 novembre. Bëgg ngeen waajal ko, jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax. Dakar Live nag, gis naa nañ ma toppee ci làmb ji passé. Waaw, ñoom samay waay lañ. Waaw, MDTV mi ngi ñëw, xale la, mi ngi màgg.
Màgg, nañ ko ñaanal rek.
Nañ ko ñaanal, waaw.
Moom ñaan rek la soxla.
Waaw, jeex na.
Waaw, MD moom ñaan rek la soxla.
Xaas.
Waaw, Ablaye Diop, waaw, le grand marabout sama waay.
Non,
maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm.
Mais
moom jabaram Sumbulu, madame Diop.
Issa Pouye ngi nii di ma woo, xaas.
Waaw.
Yaa ma dikk avance ba Issa dikk ko Issa Pouye, ba Issa Pouye ngi nii di woote.
Waaw.
Keroog na ñëw na sama làmb ji.
Waaw, ñëwul sa làmb ji jox la enveloppe.
100 000 la ma jox.
Ah waaw, mais loolu kay alhamdulilah.
Jox na ko Jox na ko kii, nu mu tuddati?
Kan?
Assane Mbaye, mu jënd ci sarax.
Waaw.
Moo tax sax làmb ji niil. Mais bu joxe woon sarax boobu, amaana mën naa daanu.
Waaw, loolu kay alhamdulilah, tawfeex.
Waaye daf ma war a jox lu bokk ci loolu, muy avance.
Dina la woo jox la avance, incha Allah.
Dafa wax ma nag Issa Pouye lay tëgg.
Waaw.
Ba Issa Pouye ngi nii di woote.
Waaw.
Joxe avance bi.
Dina la woo jox la avance, yow ak Issa Pouye.
Boobu ba tey yaa ngi koy wax. Boobu wax nga ko, fan lañ ko waxee woon, Maas?
Ah mais booba yaa ngi ci combat nag, taloo ko.
Waaw, non, tal loolu mooy tal yow, booba tey yaa ngi koy wax.
Waaw, mais booba yaa ngi ci combat, taloo ko, buuse. Gise ngeen.
Avance bi daal moom, Maas.
Xam nga ku la war a jox avance ñëw di la jàppale sa combat. Loolu kay du yàq sa avance.
Nañ jox avance rek.
Mais Ablaye Diop Khass moom, xam nga ne bu la nee dana la jox avance, dana la ko jox.
Mais yow Lii nii yàgg nga ko wax.
Benn yoon sa avant combat bi laa ko wax, booba yaa ngi ci làmb ji.
Yaa ne ma Billaahi dina la ko jox.
Waaw.
Waaw, joxaguma.
Yaa ngi woon ci làmb ji.
Joxaguma.
Jeex na.
Ndel.
Da ngay roy Ama Baldé.
Man Ama ci man lay roy, man maa njëkk a ndelu ñëpp. Maas, man ba may ndelu, Ama daa ndelu.
Ah, gars yi daal nen la ñu génnee.
Ama man du ma moroomam, sama ndel sax Ñoo xam ne man sama bos moom mooy premier.
Yëpp wat nañ leen. Wat ma woon. Ay ca mbokk yi, ah, kontaan nañu bu baax. Seen xarit lañ leen indiloon, Boucher Ketchup. Bu ëllëgee ñu seetal leen keneen. Jërë ngeen jëf.